Ba 3 heures du matin.
Awas Kuti. Waa, gis nga ko.
Carrément viol amu fa. Ak lu fa munti am, juge bi ak procureur bi laa waxuñu sax waxu viol. Ndax elle est majeure et vaccinée.
Naa la ko wax.
Kenn xamul nag lu fa am, waaye pas de viol.
Maanaam yàgg naa ñam moom.
Ah, man sëñ Bada damaa woor ngoone.
Man daal lenn laa lay wax.
Ah, fii kay ñëpp a woor. Non, dañuy laaj rek.
Ëllëgu Adji Sarr, ku ne xam ne ne dina metti ak influenceurs yi yenn
Aha, en tant que jigéen.
Yow, mais yow yaay Yàlla, yow yaay Yàlla ba naan dina metti.
ci mbëru Sénégal yi dina metti.
Li tax?
Parce que xam nga lan moo tax dafa sos,
Waaw.
Kan
Ah waaw,
fenkat la.
moo koy takk?
Te ku ne xam ne ay fen di bijaaw bu mujjam dina metti.
mais waaw, mais déedéet, mais njëkku fi ci déedéet. Nit boo fenee, boo tuubee, Yàlla baal la.
Xanaa xamoo lii, d'une part
Nit boo tuub boo
Waaw.
gàcce la ci Adji Sarr.
waa d'accord.
Ka nga yàgg
Waaw, gàcce gi moom du
Waaw, lu muy
xeexal.
deñ, waaye
tuub digganteem ak boromam,
Tey jii
dina metti moom, Yàlla rek a xam.
waaye nit la tuumaal, nit la
nii mu ñëw.
Suba liy xew Yàlla rek ko xam.
fenal. Ousmane Sonko moo ko war a jéggal, waaye digganteem ak sa Yàlla
D'accord.
Mais dafa mel ni Ngoné, Ousmane Sonko
suñu borom, boo jéggaloo
Mais
jéggal na Adji Sarr bu
Yàlla jéggal la.
Ousmane
yàgg.
Non, Ousmane Sonko nekkul kuy toppante.
Sonko,
Jéggal na Adji Sarr.
Ousmane Sonko nekkul kuy toppante. Muy moom di Jomaay, bu ñu yore réew mi ci leneen la ñuy focus, waaye pas naan dañuy toppante ak Adji Sarr, koo xam ne benn pion la, koo xam ne
Mais est-ce que duñ ko may moom Adji Sarr?
Ousmane nan ko may Adji Sarr mu jeex.
benn pion la boo xam ne dañ ko yónni woon, dégg nga,
Yow nañ la ko may yow?
Non, nan ko may Ousmane Sonko mu jeex.
nañ ko ko may yow. Yow nag, est-ce que yow duñ la ko may?
Non, est-ce que duñ la ko may yow?
Non, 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 déedéet.
Déedéet.
Non, Ousmane Sonko am na ñaar Bada. Yow nañ la may Adji Sarr nga defar ko
Nañ la ko jox yow.
Mais ku leen mais ku leen
comme li nga wax.
Ii
xanaa xamoon ne mbëggeel dafa fort. Ku leen wax ne Ousmane bëgg ko, mbëggeel amul seen diggante. Mbëggeel dafa fort de.
kii dafa yow dafa yabaate.
Bada mi xam na, Bada xam na luñ xamul.
Mbëggeel, dama lay wax ne mbëggeel ay xuloo, xiiroo ngaa yëpp yoru ko.
Aysatu, Aysatu,
Ah.
Mën ngeen a xuloo, gaa yi di wax ni fekk li ngeen di wax arrangé wu leen ñoom ñaar.
Aysatu, Aysatu, bëgg
Ah.
Ah waaw, mais mbëggeel dafa fort yi
naa wax.
Lu leen arrangé?
tamit.
Aysatu
Ah, mën naa am, xëy na mën naa am buñ ko ah te ñoo jéem a xool nan laajte rek, nan xaaragum déglu version Ousmane Sonko ba pare, xaar bala ngeen di wax di tëli tëli.
Léegi xam nga lu ñuy def cas boobu.
Damay bañ ngeen daanooti.
Cas boobu.
Man du ma daanu, man du ma gaaw a daanu, xam naa li ma leen wax.
daal.
Cas boobu délégué naa la ko.
Ah, moo gën de, ne tekk daal ba xool.
Lijjantil ma cas boobu. Ndax yaa ma lijjantil cas ba andil ma ko ne ma carrément tey ki nga xamante ne tey mooy ñenn ñi ci célébrité yi, influenceur rek yooyu dañ leen bokkal te yow fay nañ la.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Cas boobu nu mu demee?
Non, boo gisee Boucher Ketchup dafa taxaw def vidéo cuub drapeau am, mook président am Lat Diop, gis nga ko, dañ ko doon yuuxoo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Boucher Ketchup Fadam boo yaa ngi leen di taf suba ba léegi.
Mhm. Mhm.
Pawlish Mbaye, Adamo, Awu Kuti, Sokono Stress, Kaliphone Sall, ñun ñëpp fi mu toll nii dañu
Mhm. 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 Awoush Kitty moom yàgg naa dem ci Macky Sall moom.
waa yàgg naa dem ci Macky Sall, waaye ci Ousmane Sonko la nekkoon ba ñëpp xam ko ci.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa may dégg, mais ñoom ñëpp tey dañoo cuub seen drapeau te waruñoo cuub seen drapeau.
Mhm. Mais Adamo, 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 Adamo.
Adamo moom it naka jekk, moom it ñoom ñëpp ñëw nañ tey, ñoom ñëpp tey jox nañ bopp Jomaay.
Hmm.
Ñàkk jom ak rus moo tax ñu ñëw par la force, parce que neex na xariwul ñaa wax dafa am fulla.
Mhm. Ñaa xarañ loo moom dafa fidèle. Ñaa dafa fidèle moom. Ñaa dafa fidèle ci Amadou Ba. Ba tey suba sax mi ngi waat ci Amadou Ba bi muy voté moo ko gunge lépp lu Amadou Ba di def ñaa mi ngi ci.
Mais loolu mooy dëgg. Mais loolu mooy dëgg. Mais ñii nii duñ ay nitu dara, tekkiwuñ dara. Suba ñoom ñëpp dañoo ñàkk jom, ñoom ñëpp dañuy ñëwaat.
Mais Pawlish Pawlish farul fenn.
Mais xam nga lu gën a bon?
Pawlish farul fenn, te kàddu yu ñaaw la génne ci Jomaay, naan Jomaay mënta yor réew mi ak Jomaay nangam, te tey jii Jomaay mooy président.
Mais est-ce que nekkul da doon farce rek?
Farce
Non, far suñu Aysatu, xam nga dafa am leen loo xam ne ci réew mi da koo jarul,
gars yi farce ñu de, gars yi dañuy liggéey de.
Mhm.
muy yenn ci mbër yi ak ñenn ñi nga xam ne tey
Mhm.
Waaw, gis nga
ji ay porteur de voix lañu, ñu ñëpp boo nee der ñëpp déglu la.
Mhm.
Modou Lo dafa weere,
Mhm.
Réew dafay toll foo xam ne dañoo weere, dañu bàyyi seen loxo.
Mhm. Mhm.
Ku ci mel ne Modou Lo, moom laay adressé.
Mais Modou Lo daa campagne, mais Ngoné, tey jii bu la Jomaay defalee teraanga.
Waaw, ku ci mel ne Wally Seck, ki ci mel ne ñeneen ak
Waaw.
mais teraanga ji ma la defal ñun ñoo ko moom.
ñeneen, ñoom ñëpp ñi nga xam ne
Ñoom ay sàcc nan,
Mais Wally Seck ñëpp xam nañ ne
non, lépp
c'est-à-dire état bi ñun
Amadou
luñ la jox, xoolal,
ay Amadou Ba, Amadou Ba sàcc
Ba papam la.
lépp luñ la jox da ngay lekk.
la. Teraanga gum la mën a jox da ko moomu ko, ñun ñoo ko moom.
Xam nga ñoom tey jii, xam nga tey jii ñoom ñooñu am na tey ne am nañ ñoo xam ne tey ñi ngi ci yenn situation yi.
Amadou Ba bu fekkee Modou Lo mu toog mu may ko 4-4, xam nga ne loolu jubut, sàcc la, sunu xaalis la.
Pourtant man mii woo nañ ma Grand Dakar ne ma 500 000 vidéo te Ousmane Sonko fayuma dërëm, te 500 000 yooyu man soxla naa ko, mais dama koo gedd bañ ko.
Mhm. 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 Mhm.
Ndax lan moo ma gënal? Ndax tey jii du ma fi toog di dékku ay saaga nday, du ma toog ci TikTok bi di dékku ay saaga nday, du ma toog ci mbedd mi di déglu ay saaga nday, cub sama drapeau.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Ndax tey jii bu luy amaatoon tey jii ma weddi ko.
Mhm.
Taxaw nañ ma ñetti yoon, woo nañ ma Grand Dakar, defal vidéo chaque weer ñu fay la nangam, kaay nga taxaw, gis nañu ni ngay taxawee di wax ni baaxul, fi nga nekk doo fa am dara, da ngay manquant, fay ñu la.
Mhm. Mhm.
Ma ne leen sama honneur moo ma ko jaral, ma ne ko sama dignité moo ma ko jaral.
Ndeysaan.
Luy 500 000 ma lekk ko léegi mu jeex.
Mhm. Mhm.
Après tey lan lay wax sénégalais?
Dëgg la.
Ma ne ko boo nekkee porteur de voix ak looy wax waa koñ ba, dégg nga, boo nekkee porteur de voix da nga war a xam bu baax fi ngay teg sa tànk.
Mhm. Looy wax waa koñ ba. Mhm. Mhm.
Côté population bi rek nga war a far, ni ko Sidi Lamine Niass doon defee, population bi rek nga war a àndal, fu ñuy jooyee, fu ñuy ñaxtoo, nga taxaw fa ànd ak ñoom.
Mhm. Mhm.
Waaye tey anañu ñoom Pawlish Mbaye, ñoom Modou Lo, mu ne nongu ca oto ba, ñeneen ak ñeneen ñu woo leen, dégg nga.
Mhm. Mhm. Mais ci kaaw Modou Lo dañ fay taxaw. Modou Lo ku ko xam-xamee kook Amadou Ba. Bañ na ko ba combat mook Ama Baldé dafa amoon ay këréel ndax dañ ne Ama patriote la. Léegi lan lañ wax? Amadou Ba ak Sonko ñooy bëre.
Mais sëñ Bada, ku la defal teraanga tamit, bu amee bés tam doo ko jàppale, ngoone.
Ah, man de
Ah, bu amee bés noonu nga koy jàppale.
Ah.
Ci ki nga xam ne yow porteur de voix nga, yus kii ñëpp xam ko. Modou Lo ñëpp xam ko, nii la war a fësale. Nee naa la ñoom fa ñu far du yoon. Ñoom ci population bi dañu war a xool fi population bi far, ñu far fa. Défendre li nga xam ne mooy population bi. Moo gën ñuy dem di ànd ak ay nit ñoo xam ne ndax xaalis ak intérêt.
Amadou Ba, man d'accord naa Amadou Ba bu fekkoon ne day liggéey day liggéey correctement, nekk fonctionnaire, di dundee ñaqam, di am ñaqam, ñëw fekk Modou Lo muy bëree, mu di ko dimbale ci dooleem ci dooleem, mu koy di ko dimbale ci dooleem.
Léegi lu ñu wax waa koñ ba ñooy des ak seen gàcce. Te Yàlla tax.
Bu Amadou Ba xewlee na ñëw. Mais Amadou Ba bu dee sàcc la, sàcc boo xam te nii leer na àdduna, parce que c'est un fonctionnaire milliardaire, muy jël xaalis di ko jox Modou Lo, ci boppam moo ko waru ko encourager ci sàcc boobu, parce que bu ko dee jàppale, mi ngi koy encourager ci sàcc bi.
Mais Modou Lo, est-ce que xam na ne ndax li ngay wax nii, est-ce que xam na ne Amadou Ba sàcc la? Nañ waxante, sëñ Bada, yow tamit nag.
Non, ñëpp xam nañ ne ñoom état bi fi nekk, bi fi nekkoon nii, ñëpp ay sàcc nan, ba ci kaw, ba ci tàmbalee ci kaw ba ci suuf, ñëpp ay sàcc nan. Jikko jooju moom jugagu fi, xëy na mën na fi am mu juge fi, mais jugagu fi. Kon képp ku nu ger, bu doon lu jub la ak lu baax, li mu war a taxaw, ah man kat yaaram mu naa ma ne ko xaalis bi mënu ma ko laal, parce que am na ñu ma ko gën a soxla, nan leen ko jox, comme xaalis bi xaalisu geral du ma ko laal. Lii daal bu ko taxaw taxawaay woon, d'accord. Waaye nga bu fekkee ne day ànd ak moom ci may la 4x4, yow kese benn individuel may la kër, te ñun ñi amuñu ko. Loolu aussi te mënut a neex suñu xol.
Kaawu Modou Lo ama, kaawu Modou Lo ak Amadou Ba, gisoon nañ ko fi ci ki nga xamante ne tey jii nii
Ama Baldé dafa gore, xam nga Ama foofu dafa gore, parce que Ama Baldé moom it il faut ñu saluer ko.
Ama daa yàgg bëgg Sonko.
Ama wax dëgg Yàlla dafa gore, parce que bu ko neexoon état bi woo na ko ba tàyyi ba sonn, bu ko neexoon dem te musul dem.
Dëgg la.
Dafa téye ngorom rek, jàpp njàmburam. Kon wax dëgg Yàlla foofu noonu la mbër yu bëri waroon nekk. Mel ni Tafa booy Tafa mbër.
Mais kaawu Modou Lo, Tafa Mbër moom dëpp yàgg naa xeex ak li nga xamante ne moom moo di combat bi, ba ñu bari naan kan lancé bi nga nekk doo am combat, mu ne leen garaawul, su ma amul combat loolu du problème.
Tafa mbër.
Kaawu Modou Lo ak Ama ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba mooy kaawu Balla Gaye ak Alioune Sall. Mais ku ci nekk rek ak sa période, te comme li ñuy wax, ñoom ñaar yàgg nañ. Modou Lo day sàmm kóllëre ne mook Amadou Ba ñoo bokkoo parcelle, yàgg na kaa jàppale, léppam la.
Ñun ñëpp bokk parcelle.
Te même que Wally Ballago Seck danaan carrément ki nga xam ne mooy Amadou Ba papam la.
Parcelle moom gañe nañ ko fa.
Donc ñoom ñëpp dañuy xool koo xamante ne def ko sa papa mu teral la, mais tamit ku la teral nga jël, sëñ Bada.
Ah pa waaw, dinañ ko def papa par la force kay. Moom ñoom ñëpp dinañ ko def papa, dinañ ko def papa par force.
Mais la moo tax yow projet bi nekkoo ci?
Ku la teral nga jël, waaye Wally Seck chanteur du peuple la tuddee boppam.
Mm.
Nee naa la bu peuple bi soxlaa toujours booy dem di ànd ak genre ay politiciens, xoolal fu peuple bi gën a ëppee nga taxaw fa.
Mhm. Mhm.
Am na leen loo xam ne Wally Seck kii mënu koo may lu mu mënu, Amadou Ba mënu koo may lu mu amulul boppam.
Mhm.
Modou Lo, Amadou Ba mënu koo may ba mu nekkee ci làmb ba tey lu mu mënut amal boppam.
Mhm.
Nit ki da ngay gore ànd ak ñi nga xam ne ñooy askan bi, ndax ñoom fi ñu toll noonu bu ñu tëggee seeni soirée askan bi ngeen wuyu.
Mhm. Mhm.
Tey ñoom ni ñu mel tey askan bi ñoo leen ko def, du benn politicien moo leen ko def, du kër yeeg oto yooyu ñu leen may.
Mhm. Mhm.
Bu ñu tëggee seen soirée wala ñu woote seeni concert, du ñoom ñoo leen wuyu si.
Mhm.
Dañoo war a bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee ndax alal ñuy toog ñu leen di vidéo ci lu ñàkk fayda dikkati ànd ak ñoo xam ne tey ji askan bi bëgguñu leen.
Mhm.
Xam nga ñan lañ war a far ci askan bi? New ma sax ci Sonko, nañ far ci askan bi. Fu askan bi ne nañu fa ne, te nga xam ne tey ji ñoom lu ñu ne askan bi moo leen ci teg, te ñu bàyyi seen yenn caaxaan yi.
Mhm. Mais Sidi Diop woy na Amadou Ba woy bu neex,
Waaw, xam nga way par exemple ñoom mën nañ way ku nekk.
woy bu gaaw te neex.
Xam nga li tax? Xam nga li tax Sidi Diop muy Pape Diouf kum ci mën a doon,
Waaw.
Effectivement, ak Pape Diouf.
ñoom ay waykat nan, ku leen fay ñu way la, tan leen a fay dañ leen a way.
Mhm. Mhm.
Ba tey kenn déggul Pape Diouf yëkkati micro wala Sidi Diop yëkkati micro daan ne woote leen Amadou Ba. Ku ko gis na ma ko wax, man de gisaguma ko.
Mhm.
Ban waykat moo ko fi def?
Ah.
Am na waykat bu ko fi def?
Sidi Diop nee na Amadou Ba cinquième président, Amadou président.
Waaw, non, dama ne dañ ko fay mu way, dañ ko Sidi Diop, non xaar rek, loolu dafa leer.
Mburu foofu ko farine, ñoom ñëpp a yam, mburu foofu ko farine.
Sidi Diop dañ ko fay.
Ah ah,
Déedéet,
Non,
déedéet, munoo leen fee
mënuñoo
dama non
yàq Modou
dugg ci Wally Seck
ah non
Lo, munoo leen fee.
nga d'accord, ñu ñëw
Merci, très
non, d'accord ma ci kenn.
ci
bien.
Non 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 non, pourtant
kii nga ne doo
Ah, loolu bu ngeen
xoolal, barke alxuraanu karim,
d'accord, ñoom ñëpp a yam, mburu
ko d'accord du ma ko d'accord.
déglu leen ma. Non non, déglu leen ma rek, déglu leen ma
foofu ko farine.
Waaw kay,
léegi, déglu leen ma rek, déglu leen ma, dama ne
Si c'est neuf.
waaw kay, nay leer, mburu faf ko farine.
déglu leen, dama leen di poser question ngeen tontu ma. Waaw d'accord, dama ngeen poser question correctement ngeen tontu ma. Dama ne Sidi Diop, est-ce que dégg ngeen ko mu téye micro ne wala mu dem seeti Amadou Ba ne voté leen Amadou Ba?
Waaw.
Xam nga loolu amul, wala mu ànd ak moom ci kam.
Mais Sidi encaissé na.
Waaw, non, defal ndànk, may ma ñëw. Sidi Diop waykat la, c'est un chanteur sénégalais.
Mm.
Yi may waxal ñu ngi may déglu, 1200 personnes yi may ñi ngi may déglu.
Xanaa Wally Seck du waykat moom.
Dama ne moom waykat la, buñ ko fayee am na droit way.
Mm. Mm.
Yow mi tey ji boo ko fayee te loolu lay liggéey.
Mhm. Loolu dama la koy nangul.
Pape Diouf loolu lay liggéey. Da yaa may dégg.
Waaw.
Léegi est-ce que damay laaj, dama leen laaj beneen question: est-ce que da ngeen a dégg beneen waykat bu téye micro daan ne voté leen Amadou Ba? Est-ce que am na waykat bu ko def laa?
Sidi Diop ni mu nekkee woykat, Wally Seck noonu la nekkee woykat.
Man ba tey tudduma kenn de, déggoo ma, dama ne est-ce que dafa am waykat bu ko def laa wax, bu jël micro ne voté leen diw?
Mm. Amul.
Kon jeex na. Kon kay leneen lu ci loolu bu dee ci way nan yem rek moom, wax dëgg Yàlla dañ leen a fay ñu way.
Mm. Mais waaye yow woy sport, sport ak culture.
Waaye bu fekkee ne nga yëkkati micro par exemple, ñëw ba ci Amadou Ba yëkkati micro wala ànd ak campagne yëkkati micro ne jàppal leen diw, kooku moom lu leen neex wax leen ko.
Yow Modou Lo ngay waxal, Modou Lo ngay waxal, Boucher ngay waxal, Boucher ngay waxal.
Waaw, kooku lu leen neex wax leen ko, mais kantaan ak moom ki nga xamante ne dafa way rek, kooku buñ ko fayee day way.
Mm. Mm. Boucher Lat Diop nitam la.
Fu Lat Diop jógee mu jug. Yow tey am nga Yow tey am nga nit boo xamante ne tey jii bu ko Aïssatou laalee wala Ngoone bu ko laalee tey da ngay jug ànd ak moom, sëñ Bada.
Waaw, Lat Diop moo tax duma nañ ko de. Duma nañ ko biir goxam de.
Tey jii nii loolu nga xam ne tey Modou Lo def na ko tey dafa gën a wane cofeelam jëmale ko ci Amadou Ba, ndax lan? Yàgg na kaa teral. Amadou Ba bésam la am, day dem compétition. Waa xanaa nag sëñ Bada, booy dem guerre di nga ànd ak say nit, wala booy dem màggal wala feneen ak feneen. Amadou Ba day dem compétir, Modou Lo nitam la, ma gunge ko lu ci ne. Wally Seck peut-être li mu nekk ci dëj moo tax woyul, waaye Sidi Diop dafa encaissé moo tax mu woy.
En tout cas daal.
Sidi bu encaissé wul woon, Ngoone est-ce que dina woy?
Ma ne la ko encaissé wul doo way.
Ah, jeex na tàkk.
Ñoom ñëpp muy Sidi Diop, Wally Seck, nu mu tëddati, Modou Lo ak ñëpp ñoo yem.
Ah, waaw, nay leer.
Nee naa la li ñu def nii. ñu gis réew mi toll.
Sooy clash kay da leen di clash ñoom ñëpp, waaye bu ci génnee
Yéen da ngeen di jaawale Li ngeen di jaawale du benn.
Nga gis tey jii ak ñoom Sidi ak ñëpp ak ñoom Pape Diouf. Ñu gis fi réew mi toll ñu war a féetee ci askan bi.
Yéen seen xalaat ngeen di wax, déedéet. Ñoom ku leen fay ñu way, dañuy way rek.
Ñuy dem di fay di wayal ay nit, di ànd ak ay Amadou Ba, ndax lan? Ay xaalis ak nga gis réew mi fi mu toll. Ñaata bakkan ñoo fi daanu. Nit ñi ñaata rayante moo fi am Covid bi ba tey. Ñoom ñooy nekk seul nguur goo xam ne ñoo tëdduloo nit ñi si 18 heures ñu tëj nit ñi. Loolu duñ ko fàtte.
En plein weeru koor.
En plein weeru koor ñu jàpp nit ñi ci ay fen, ay naxasa xandak. Loolu dut ñu ko fàtte ci histoire du Sénégal. Créé fi loo xam ne tey ji dara du ci tus, dara du ci dëgg. Ndax lan? 18 heures ñu tëj nit ñi. 18 heures ñu tëj nit ñi.
Ah, mi ngi nii ñoom ñaar seen ànd gu rafet.
Indi leen ay problème. Gis ngeen yëkkati loxoom ca kaw.
Modou Lo. Waa.
Ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba lii. Te yow nga war a féete ci peuple bi.
Ah.
Tey peuple bi def la li nga doon, kon lii nga def ne rafet lii rafetul.
Ah, mais tamit Ngoné, tamit ku nekk tamit sa nit nga am tamit, nañ leen waxante dëgg tamit. Ku ne sa nit nga am tamit ah.
Politique bi de du làmb ja moom.
Ah.
Du arena de, déedéet.
Mais kii am na lu muy namati ci làmb.
Man de faraluma ko ci lii moom, wax dëgg Yàlla.
Faraloo Lu muy namati roi kii pare na di.
Am na lu muy namatu kay. Man mi Ko ndax Modou Lo rek lay topp, waaye lii mu def, geste bii mu def, faraluma ko.
Lii moom
Youssou Ndour a ngi nii.
Déedéet.
Il est le roi du mbalax.
Déggoo li ma la wax, Man mii gën a ndaw Aïssatou, tekkiwu ma dara ci réew mi, waaye ba ñu ma woowee tegal ma salaire, salaire boo xam ne mën nañ maa jox 3 millions par weer.
te Youssou Ndour mi ngi nii, Amadou Bala.
Ci live yi lay fanaan di live. Su ma toogee fii di leen défendre, heure bu ma xëyee def chaque jour ma def 3 vidéos. yàq Sonko lu ne, wax lu ne, damaa bañ.
Capitaine bi-
Capitaine Touré.
Capitaine Touré.
Te ku ma gën a soxla 3 millions wala 500 000.
Capitaine Touré kenn du moom. Dañ kaa war a rendre hommage.
Dafa bëgg a delluwaat gendarmerie wala day delluwaat gendarmerie wala gendarmerie koy jël.
Capitaine Touré bu ko neexee reprendre toutes ses fonctions.
Waaw.
Parce que léegi régime bi day changer.
Maanaam day dem doonaat capitaine wala colonel wala général.
Te bu fekkee ne tey jii Absolument, lépp mën naa nekkaat. Parce que ñoom dañ ko fekkoon ci liggéey boo ci liggéeyam lañ ko fekk, tooñ ko ci liggéeyam.
Mais est-ce que
Te biñ ko tooñee ci liggéey bi, bi ñu demee yoon, xam nañ ne carrément liñ ko doon daanee def ko. Et je me